Asalaamaaleykum sama gars yi, fas yéene wax rek ci Aliou Dembourou Sow mi nga xam ne nee na day comparer Ousmane Sonko ak Kounkandé, di wax tamit ne nitu fitna la. Sénégal nag, man na degré nafiq bi fi mu toll, man mënuma ko mesurer. Est-ce que xam ngeen ne kii di jiiñ Ousmane Sonko ne mooy nitu fitna, moom moo taxawoon ne dañuy aar défendre président ci troisième mandat ak ay jaas yi? Kii tamit moo taxaw Assemblée nationale di wax Toussaint Manga ne ko fekk ma fa ma dëkk, mënuñu bàyyi jaas yi. Di nga xam ne fu mu discours bu mu def bala moo bàyyi tudd baatu jaas yi. Kooku mooy attaqué Ousmane Sonko tey ne moom nitu fitna la. Degré nafiq bi nekk Sénégal mënoo xam fu mu toll. Allahu akbar.